Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
وأبلنا مكارم الأخلاق ما ساك بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aasbillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaax, waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis mu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fin daanee leen démb, mu di tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal ci waxtu bu ne, muy laaj yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jëmale Serigne Mbacke Abdourahmane ngir mu def ci ay fatawa, def ci ay leeral ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon, doon it fàttali ci ñi xaman. Ngir bañ a guddal, nu woyal jataay bi, jébbal kàddu gu Serigne Mbacke. Kon Serigne bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziara. Mbokk mi laaj nee na mbirum maye ay cër lay laaj diggante jullit ak moroom ak diggante jullit ak kudul jullit, ak it kan moo saña wax ne suma faatoo samay cër maye naa ko. Waaw, loolu de ci mbir yu xew yi nga xam ne woroomi xam-xam yi ci këri gëstukaay yi àddu nañ ci wax ne nit sañ naa wax ne su ma faatoo nañ jël samay cër jox ko ñeneen. Ci ñetti sart lañ cey wax nag. Sart bu njëkk bi, bu mu doon cër yi nga xam ne day jeexital ci askan wala yi nga xam ne dañ koy donnante, lu mel ne li ñuy tudde ay xusiya ci góor wala ay mébiyot nenukaay yi ci jigéen, yooyu moom deesu ko jox keneen ak yu demee noonu. Moom dañ ci sart bu mu doon yu mel noonu, xëy na ay rein ak ay derak, lu mel ne deret ak yeneen yi nga xam daal amul jeexit ci yi ñuy donnante, loola mën nañ koo maye. Bi ci des it, ki koy maye na doon ku sañ a maye, na doon mu kàllaf, mu ànd ak sagoom, ànd akum xelam. Loolu sart nañ ko ci koo xam ne daal ci àdduna sañ naa ne sama alal wala sama nangam ji nañ ko def nangam. Waaye gone gu ndaw wala koo xam ne xelam àndut ak moom, ñu mel noonu seeni wax du kont ci lislaam. Ñetteelu sart bi mooy na doon kiñ koy jox na doon maasumu dam, na doon koo xam ne lislaam dafa sàmmulu deretam. Waaye yéefar boo xam ne dafa jàpp, dafa nekk di jàmmaarloog jullit ñi, kooka kenn du ko may. Kon ab jullit mën na ko may moroomu jullitam, mën na ko may ku dul jullit, waaye nag jàmm lañ seq seen diggante, aw ay néew fa, ndax ñooñu sarax leen dagan na, te lii ci xeetu sarax la dugg. Bi ci des it, anam gi ñuy wax bu mu doon loo xam ne dañ cee doyadal doomu aadama, lu mel ne di ko jaay. Kon maye lay doon nga xam ne ki da koy coobareew ngi Yàlla, gis na moom kat su faatoo xëy na amootul njariñ saahir ci àdduna, te am na keneen ku ko mën a jariñoo, mu jariñ ko ci dundam. Ci buntu boobu la boroom xam-xam wax ne dagan na. Su boobaa nag kiñ koy jox mu doon jullit ak moo ñu doon jullit yëpp dagan na, waaye bu mu doon jullit boo xam ne muhaarib la, dafa nekk di guerre ak jullit ñi, bëgg leen fee tuxale wala bëgg di leen xeex seen diine. Bu Ci loolu amul rek dagan na ci ñetti sart yooyu dañ ci wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekkoon na nit ba am moom ñaari doom, nee na doom yooyu nag judduwuñ ci ak buum, ginnaaw bi nag mu takk ko, muy laaj ba xam sëy boobu dagan na wala déet. Waaw, njaaloog nit de du tax nit ki araam la. Bu fekkee ne bi mu ko takkee laata mu koy takk laablu na ko de, la ci war daal mooy bu ko takkee war na ko laablu, ndax jote gi mu doon jote moom jote gu daganut la, war nañ koo xàmmee ak jote yu dagan yi. Waaye njëkk gi mu njëkk jaxasoo ak moom ci mooy Yàlla ci njaaloo du tekki ne ndaw si da koy araam, du tee sañ na ko takk, waaye nag balaa jaxasoo mu na ko laablu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii dafa dem ci jumaa ja, nee na toog déglu xutba bi ba mu àgg ba ñuy li xam daal ci la door a yëg ne ay yéreem sobee ngi ci. Muy laaj ba xam kooku nu muy def. Kooku de daa war a génn dem summi yére ya wala mu fóot ko dellu si julli si. Bu fekkee ne jumaa jooju nga xam ne moom ña ngay liqaam moom, bu fekkee ne fa muy defaree loola sori na du mën a dellusiwaat. Kon bu amee jeneen jumaa ju soriwut joo xam ne mën na faa dem julli ji, mu julli ji fa. Su Yàlla dogalee nag mu dem soppi ko wala mu fóot ko dikk fekk ñu sëlmal, mu julli tisbaar. Donte nag bokk na ci li ñuy sant ab julli ajjuma, waajal ajjuma bokk na ci waajal ko ci yooyu, sangu, bàyyi xel yére yi ngay sol. Te it ci lislaam sax dañoo santaane ñu te lislaam doon wax ne ku ci amoon ñaari mbubb féetale ko ajjuma, nga xam ne ajjuma nga koy sol. Lu mel noonu da dimbali nit aj yére yoo xam ne day mel ne rek da koy waajal ngir ajjuma ji, su boobaa mën na ko dimbale ci du ko jëfandikoo ñaare fu muy taqe sobe, loolu dana ko dimbale. Waaw, waaye daal daa war a génn moom, ndax daa bokk ci sart yi tax julli wér li ñuy wax tahaaratul xabas, te moom yére yi taxoon sobe foofu dana ko dim summi ko wala mu raxas ko. Su fekkee dara ci julli gi mu ànd ak ñoom, imaam sëlmale mu àggale, bu ci fekkiwul dara wala mëttub raka mu julli tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci taaya ju mujj nga xam ne dañ caa soppu ñaan, mu ne ndax manees na caa jàng bayit yi nga xam ne sëriñ bi da ci ñaan boromam. Ci mazhabu Malik nag dañuy tere jàng ay bayit ci biir julli, donte ak ñaan la. Dañuy wax sax ku ko def te tey ko julleem day yàqu. Loolu moo nekk ci mazhabu Malik. Kon dañuy bëgg ñaan daal mu nekk ay alxuraan yoo xam ne ñaan nga ciy jublu, wala wax yonent bi alayhi salaam yoo xam ne ma'thuur la, yonent bi alayhi salaam daan ko ñaane. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci armeel te xamut néew ba ñuy jullee góor la wala jigéen, lu muy wax? Bu fekkee ne baat yi ñuy wax ci arab la jublu de, néew soo xamee ne góor la da ngay jëfandikoo baati góoral yi ñu xam ci arab, allahumma innahu, ak wax ji àgg. Bu dee jigéen nga ne allahumma innaha. Bu dee koo xamul nag nga jàppe ko, nga jël baatub nasamatu ji firi mbindeef. Waaw, ne mbindeef mi boobaa nag da ngay jigéenal wax ji, allahumma innaha, moom nasama mi ngay wax. Loolu la ci boroom xam-xam wax. Bu dee nag mënul arab bay ñaan ci wolof moom, wolof amul góor jigéen. Kii faatu rek yàlla na nga ko defal nangam, yàlla na nga ko yërëm, yàlla na nga ko jégal, yàlla na nga ko nangam. Waaye bu dee day jëfandikoo arab nag, arab day góoral di jigéen la, bu dee kenn mu jëfandikoo kenn, bu dee ñaar, bu dee mbooloo. Loolu lu ñuy jàng ci arab la ba xam ko la. Loolu nag bu fekkee ne da ngaa fekk am néew boo xam ne xamu góor wala jigéen, da ngay koy jàppee nasamatu, boobaa da ngay jigéenal wax ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa wéradi ba mënta woor, ñu wax ne day joxe mudd. Muy laaj mudd boobu ndax day lu ko war ba faw wala ci koor gi rek la koy war, ak it mudd boobu nu muy toll. Waaw, koo xam ne dafa wéradi ba mënta woor de jenn jamono ci at mi, du jamonoy sedd du jamonoy tàngoor, nga xam ne woor la mënatut moom, kooka woor wàcc na ko. Kooku nag dañoo sopp ci moom Ramadan bi nit ñi woor, bis bu xëyee mu joxe ak mudd. Dañ ko sopp tey ci Ramadan rek la yem, luñ sopp rek la yem nag, ndax waru koor waratu ko, wàcc na ko, waaye nag sopp nañ bis bu set mu joxe mudd. Mudd nag bu dee ci ceeb, li ciy cosaan mooy dañ ko doon natt, ay nattukaay la. Waaye li gën a lëng daal mooy wax jàpp ne bu dee ceeb fii 2 kilo ak liibar mooy saa. Saa na dañ koy xaaj ñeenti xaaj, Benn xaaj mooy mudd. Boo ko doon seet daal 625 grammes ci ceeb fi mu ne nii du sore ak mudd. Boo ko génnee dan mat mudd, 625 grammes ci ceeb. Su boobaa nag bis bu set bu lay def, su xëyee joxe ko. Bis bi nit ñi woor moom mënta woor, waaye mu daal di joxe mudd boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lii xew ci sunu réew yi ñu di ko waasoo diggante géer ak géwél, mu mel ne duñu sëy, muy laaj loolu lu ci àtteb lislaam. Lislaam de lim xam mooy ni jigéen des na ko denc ngir alal, des na ko denc ngir juddu, des na ko denc ngir ab taar, des na ko denc ngir jikko, muy diine. Mu ne nag yow mi wut soxna moom, tànnal ki nga xam ne diineem moo tax ñu tànn ko, li ci des amul solo. Moo xoon ni ne bu góor dikkee di wut si soxna, ngeen gërëm jikkoom ak diineem, may leen ko soxna. Yooyu mooy nattukaayu lislaam. Yii nag ay aada la yoo xam ne lislaam digliwu ko, waaye nag dana ko bàyyi xel, dana ko bàyyi xel, ndax am na yoo xam ne day tax ab sëy déggoo gi ca war a am du ca am, te lislaam mu gërëmul nag sëy boo xam déggoo du ci am, xeebante da ci am wala yabante. Xam nañ ne soxna Zeynab bintu Jahsh radiyallahu anha, Zayd ibn Xaarisa lañ ko joxoon, waaye lu mel noonu bokk na ci li taxoon seen diggante mujj dañ ba sunu boroom digal yonent islam ginnaaw bu mu dañee mu jël ko, te fekk Zayd mbaa Yàlla moo woon mu goreel ko. Loolu tax ci Zeynab moom bokk ci di Quraysh bu ku jege bokk yonent bi alayhi salaam, ba tax seen diggante mënutoon a neex. Kon lu mel noonu daf mel ne lu yàgg la, du rek Sénégal gi la xew, waaye dëkk yu bari am na ci ñu jàpp ne ñoo nawloonte ci sëy. Loolu nag du lu araam loo xam ne ku ko def da ngaa def lu araam wala da ngaa def lu ñu sib, waaye nag bàyyi ko xel baax na, ndax dana tax ak déggoo am. Ab sëy mu ci déggoo amul rek, am ku xeeb morom ji wala ku yeb morom ji rek, sëy ba du mën a wéy, mbaa du yàgg, mbaa bu yàggee du neex. Yooyu yëpp na damata bàyyi xel, donte nag duñu wax ne dafa araam wala dañ ko sib. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli timis, rakkaam ñaareel bi mu juum yelu ko, nee na fàtte ko ba sëlmal, nee na bi mu sëlmalee nag mu sujjóot ba'da salaam. Waaw, li ko waroon de mooy sujjóot xabla salaam, ndax dafa wàññi ñaareelu rakka ci timis, dañ ko waroon a béral. Lu ñu war a béral nag boo ko yeloo dangaa wàññi, dangay sujjóot xabla salaam. Xabla salaam nag boo ko fàttee ba sëlmal te yàggut mën nga ko sujjóot. Kon bu fekkee ne bi mu sëlmalee ci saas rek la ko fàttaliku, kon da koy sujjóot mu daal di jeex. Bu yàggoon nag nga xam ne génn na jàkka ji mu doon jullee wala yàgg nag mu door ko fàttaliku nag, jégal nañ ko foofu. Mbokk mi laaj nee na bu nit génnee àdduna ñu di ko seere, ñaata fan lañ seere si war a yem? Ndax daa dégg ñu wax ne 3 fan lay doon, ak it lu mu wax ne ab lim boo xam ne mooy seere ci armeel yi ak bu dee ci kër ga. Waaw, seere de moom yonent bi alayhi salaam moo wax ne almuminuuna shuhadaaullahi fil ard, jullit ñi ay seere Yàlla lañ. Maanaam bu nit faatoo la ko jullit ñëpp seere rek Yàlla loolu lay àtte ci moom. Bu ñëpp xamee ne ku baax la, baax bu Yàlla jël. Bu ñu waxee leneen nit leneen. Moo tax ñu bëgg bu ab jullit faatoo ko xam ci moom ci lu baax nga wax ko. Loolu nag sartuñ ci mu nekk ci armeel wala mu ne feneen. Xëy na sax waa armeel moom yëkkati fa ay kàddu ci kaw gënul, kon defe ko ci kër wala boo dajee moom wala la nga xam ci moom. Ndax ñu islaam am ni romb na ko, nit ñi daal di wax ne ak ku baax ngi ni, mu daal ne faxat, mu ne wajabat, kon àjjana ñeel na ko. Maanaam lu baax loolu ñu ko seereel, loolu Yàlla àtte ci moom. Xëy na nag li ñuy wax jaale moom la ñuy wax ci ne 3 fan waru ko ëpp, ndax nit bu faatoo nga dem di ko jaale, bu faatulee mooy di ko defal la ngir bëgg mu fàtte musiba mi. Loolu dañuy wax ne bu 3 fan amee, boo ko weesoo day mel ne fàttaliwaat musiba la, ndax dañuy jàpp ne ci biir 3 fan yi war na ko fàtte ba xelam dellusiwaat. Li tax ñu sañ a weesu 3 fan rek mooy yow nga génn, nga xam ne bi mbokkam mi faatu fekku la fi, wala moom newu fi woon bi mu ñëwee, kooku moom du ñett lu mu yàgg-yàgg sëñ nga koo jaale, ndax jaale du defal rek, waaye ñaan ñaan nga ca àndaale it man ca. Waaw, waaye bu fekkee yaa ngi ci dëkk bi daal nekk feek moom ci biir 3 fan yi moom lañ bëgg nga dem jaale ji ko, bu ko weesoo moom santaane tuñ ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku adopté doom Dem fa ñuy yore ay xale nga jël fab xale adopté ko, doomoo ko, ndax boo faatoo dana la doon. Adoptation ci maanaa mañ ko daan defe bu njëkk de, lislaam da koy tere. Mooy jël nit ki jàppe ko sa doom, jox ko saw sant, mu bokk ci sa njaboot, nga xam ne danga koy doon mu lay doon. Loolu moom daganut ci lislaam. Am maa jël ko nag doon kilifaam, fas ko yéene féete fa ko ay kilifaam waroon a féete, yar ko, jàngal ko, dundal ko, defal ko, loolu moom yiwu rëy rëy la bu baax a baax la, ndax taxawu nit la. Waaye nag boo jox saw sant, bu ko boole ci sa njaboot ba nga xam ne ne day mel ne ci njaboot gi la bokk, boo liggéey mu war laa doon, nga war ko doon, loolu daganut moom. Waaye taxawu ko nag, buñ xamee ay waajuram nañ ko bàyyee sant ay waajuram. Buñ ko xamul nag nañ jàpp ne mbokkum jullit la, waaye kenn du ko jox santu ki ko adopté. Dee su ko dugal ci njaboot gi it bind ko ne sama dooma, loolu dagan. Waaye nag yor ko ak taxaw ko moom luñ santaane lu baax la, aw yiw bare bare la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amee woon borob koor daaw jéeg, nee na daaw mu tàmbali koo fay àggut, su ko bëggee fay nu mu koy fayee? Bu fekkee ne ñàkk a fay ga daaw de du ngànt, nga xam ne ak tayeelam la, moo sàggan ba baraxlu teru bay waaj a jeex mu door tàmbali fay, far Ramadaan tàbbi nga xam ne àggalewu ko, fekkee càggante la, kon du tee day fay bis yooyu nu mu toll. Bis bu nekk nag su koy fay da cee boole joxe waale ab mudd, mooy 625 grammes ci ceeb. Bu fekkee nag du ak sàggante, dafa wéradi woon, wéradi gu jokkaloo ba tax mënu ko woon a fay, su boobaa day fay rek bis yu tolloog yem leboon, du ci joxante dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy jàng alquran waa xasida, waaye nag day tiim téere bi, nee na di jàng ci xelam, nga xam ne du làmmiñ bi mooy yëngatu waaye xel mi mooy jàng di romb ci baat yi, muy ndax laaj loolu atem. Loolu de dee su ko def ci alxuraan, dee su ko def ci xasida, ndax yooyu ay jaamu yàlla la yoo xam ne dañ ci sart saw làmmiñ di jóg di tudd araf yi. Boo dee yalu it, yalu gi daa war a ànd ak di tudd araf yi, darul jóg ci kaw nag. Waaye ku jàkkaarloo yow daa war a yëg ne yaa ngi jàng, day gis ne yaa ngi jàng, ndax saw làmmiñ mi ngi yëngutu, sa gémmiñ di yëngutu. Waaw, loolu mooy tudd jàng. Léegi nag li ñuy wax qiraa samite la. Loolu moom fi ñu koy taamu mooy lu mel ne booy yër ay téere xam-xam yu demee noonu, nga xam ne da ngay bëgg yër lu bari, su boobaa di jàng ci sam xel, di dégg li ngay jàng te soo làmmiñ du yëngu, day tax doo gaaw a sonn. Waaye bu dee alxuraan nga xam ne jëmmi jàng jaamu yàlla la, xasida it jàng ki ko jàng jaamu yàlla, ndax zikkar la, salaatu ala nabi la, yooyu la, sant yàlla la, yooyu mu dañuy bëgg saw làmmiñ di jóg ngay tudd araf yi, doonte waxoo ko ci kaw, waaye ku jàkkaarloo yow na xam ne yaa ngi wax ay araf. Loolu mooy tax mu door wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wala dikrullahi akbaru ji alxuraan di wax, ndax tudd yàlla gi ci julli la ci jublu wala tudd yàlla geneen? Wala zikrullahi akbar liñ ci jublu moom boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax. Bokk na ci wax ne julli lañ ci jublu, maanaam julli googu lañ ci jublu, ndax zikrullahi dana firi julli. Idaa nudiya lis-salaati min yawmil jumaati fas'aw ilaa zikrillahi jooju dañoo wax ne mooy julli gi la. Dana tekki it fàttaliku rek, maanaam li baat bi tekki mooy fàttaliku yàlla, fàttaliku yàlla. Ñaar yëpp dana ko jublu. Mën nañoo wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, julli dana tere ñaawteef, di tere le bon. Te julli moomu nag di zikrullahi mu gën a lu rëy rëy la loo xam ne jullit war na ko fonk. Am na ñu koy wax it ne fàttaliku yàlla la bëgg a wax. Fàttaliku yàlla moo gën a rëy fàttaliku yàlla, ni ko Sidna Umar daan waxee, fàttaliku yàlla ci làmmiñ baax na lool, waaye li ko gën nag mooy fàttaliku ci ay ndigalam ak i tereem. Maanaam lu ne nga bàyyi ci xel yàlla, di muraaxaba yàlla ci say ci jëf yi, lu mu tere lu ne nga ba ko, waaye lu mu digg lu ne nga def ko. Maanaam kon di fàttaliku ci mbir mu ne la ci yàlla santaane, bu dee jëf nga jëf ko, bu dee ak tere nga ba ko. Danañ ci jublu fàttaliku boobu. Kon maanaam mi dëgg-dëgg daal mooy bàyyi xel yàlla. Bàyyi xel yàlla moo gën a rëy, wala boog bàyyi xel yàlla lu màgg màgg lañu war a bàyyi xel, ndax akbar ji am na ñuy wax ne du ismu tafdil jurul maanaam lu rëy la rek la bëgg a wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj àqi waajur ci doom ak àqi doom ci waajur. Loolu nag yaakaar naa tomb bu ñuy waxtaan la yu baree bari la yoo xam ne faram fàcce ko xajul ci tontu ab laaj. Waaye ci tënk mooy waajur moom àq yim ameel doom mooy wutal ko cosaan lu baax. Moo xam yaay la nga wutal doomam doom baay bu baax, baay it na wutal yaay doomam yaay ju baax, wutal ko tur bu baax, Jàngal ko, yar ko, loolu ay àq yu mu ko ameel la. Li Alxuraan wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara, noonu la ko borom xam tekkee, mooy fexe ba teg ko ci yoon. Doom nag àq yi mu ameel way juróom mooy xi fonk ak mbëggeel ak wormaal ak taxawu nag. Su demee ba mag mënatut, moo ko war a gàddu lépp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan moo war a nekk taxawaayu ab jullit ci ñaari jullit ñuy xeex. Ñaari jullit ñuy xeex fitna la. Fitna nag ab jullit la ko ca war mooy dox ci lu koy fay, topp ba xool ka tooj nga jàpp ci loxoom ne ko moo tooñ, kañu tooñ ñu jàppale ko ba tooñ nga teggi ko. Yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne unsur axaaka zaliman aw mazluman. Saa boo gisee ay jullit yu xeex rek, lañu war a njëkk a lijjanti mooy ku tooñ. Nañ dox seen diggante, fexe ba xam ki tooñ, ki tooñ ñu ne ko yaa tooñ, ki ñu tooñ ñu defal ko maslaa ko lañ ko lor, luñ ca mën a teg ñu teggil ko ko. Loolu mooy li war ab jullit, waaye warut far far fenn ci ñoom. Ginnaaw fitna la, fitna dañ koy fay. Fay ko nag mi ngi tàmbalee ci jéem a xam ki ko taaloon, ñu taxawloo ko, luñ mën a dabaatal ca la weesu ñu dabaatal ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ki am ngërëmul Yàlla ak am aljanna, ñaar yooyu lan moo leen wutale? Man de xaw ma seen wute. Jàpp naa ne àjjana jeexit la ci jeexiti ngërëmul Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku juddu laata ñuy agsi ci bisum ngénteem mu faatu, ndax danañ ko wutal aw tur? Ci masab bi ñaari wax moo ci am. Lii gën a siiw mooy di ne deesu ko wutal aw tur, loolu mooy li lëng ci masab bi. Donte nag am na ay woroomi xam-xam ci masab bi yoo xam ne xawaaxi di masab bi lim laaj moo ñu wutal ko tur. Ibnu Habib ñu la bokk daan wax ne bu juddoo indiwaale bakkan, faatu njëkk ñu agsi bisu juróom-ñaareel bi ñu koy ngénte, danañ ko wutal aw tur door ko denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na téere bu ñuy wax Adiyatu Sanati, ay ñaan yu bari na ci rajab ak ikoor. Muy laaj boo xam loolu téere bi nu mu demee. Téere bi de yu bari lañ ci dajale. Jàpp ma ne man de sëriñ bee ko def, xëy na ñàkku ci ay ñaan yu ci nekk yoo xam ne sëñ bi santaane wuñu di ko ñaan, mag ñi dajale ko noonu. Waaye wax ne sëriñ bee def téere ba noonu moom jàpp ma loolu. La ca ne ci ay ñaan it, lu ci ñaan gu baax jàmm bi sëñ na ko def ngi jàppe ko ñaan. Waaye nag bari na ci loo xam ne dañuy wax ne xadis la moom, tudd xadis yu wér. Li boroom xam-xam yi xadis yi wax moom saxaluñ wér xadis yooyu. Xëy na kon waxi nit ku baax ci jamono ju baax daf ko jublu ca sàkku tiyaaba, waaye bañ a jàpp nag ne ndigal la loo xam ne boo ko defu da ngay am bakkaar. Kon luñ ci santaane ci lu baax rek mënees na ko jàpp def ci anam googu, waaye bu jàpp ne day sunna soo xam ne ku ko defut da nga wàcc yoon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax kuy sujjóot ci julli teg sa bakkan dafa bokk ci charte yi wala déet? Waaw, sujjóot de li ciy farata mooy nga teg sab jë. Bu dee bakkan bi nag am na ñu wax ne luñ sopp la, am ñu ne waajib la, waaye du charte. Moo tax dañuy wax ne ku ko defut da ngay baamu ci waxtu. Mooy ne ku teg ab jëxam kese te tegut bakkanam ci suuf, bu jullee julli ga wér na, waaye sopp nañ baamu ko waxtu wa jeexut. Kon jë bi mooy farata, waaye ànd ak bakkan bi nag ñu wax ne lu war a am la, waaye nag àggut ci di yàqu julli. Waaye ku ko def nag julli ga manqué na ba dañuy sopp ci moom baamuwaat julli ga bu fekkee ne waxtu wa jeexut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amoon soxna fase ko benn yoon wala ñaari yoon, ginnaaw ba nag soxna dem sëyi feneen ba tasaat foofa, moom mu takkaat ko, ndax bu ko takkaatee fase yu njëkkee dafiy nekk ba tey wala déet? Waaw, dafiy nekk ba tey. Su ko takkaatee fasewaat ko ñetti fase tabbi, ndax ismatu gi jeexagutoon, jaar gi fi boroom kër jaar ci diggante bi amu ci jeexit. Bu fekkoon nag da ko fase ñetti yoon moom mu am ginnaaw ba mu sëyi feneen ba tasaat, boo koy takkaat isma jadida lay àndal, moo di ne ba tey ñetti fase yi dafay nekk. Waaye bu fekkee da nga fase benn yoon wala ñaari yoon mu jaar feneen dellusiwaat yow it, fase yooyu dafay nekk di lu nekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na julli yi nga xam ne ñaar rakka la, ndax taaya ji dañ ci def salaatu ala nabi wala déet? Waaw, taaya joo xam ne ab sëlmal moo cee tege rek taaya ju mujj la. Kon taaya ji ñuy sëlmale moom dañuy bëgg bu taaya ji jeexee nga def ci salaatu ala nabi, sunna la, waaye sopp nañu nga ñaan bala ngaa sëlmal. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa ne ci barab boo xam ne jenn jumaa fa ne, nee na waaye nee na dafa daan julli ji waaye ak mu bàyyi ko, ndax nee na ilimaan ji dafa mas a fekk muy wax wax yu ñaaw ci ñi dundal gàmm ba àgg ci loo xam ne xolam mayetu ko ba tax mu bàyyi julli ji fa àjjuma te amu fa jeneen jumaa ju mën a julli ji. Waaw, julli àjjuma nag farata la, bu fekkee da nga ne ci barab bi àtte bi dal sa kaw moom julli ji da lay war. Bu fekkee nag ne xëy na limaan jooju muy wax xutba ba xëy na ci lay wax loolu, kooku boo gisee ne la tane mooy nga bàyyi ba waxtu yi nga xam ne xutba ba day jeex nga ñëw, donte déglu si xutba bi am na njëriñ, waaye boo jàppee ne la muy xutba amul njëriñ moom wala jaaduwut, bañ ko sañ nga ko bañ a déglu. Su ko defee di ñëw yeexe ñëw ba nga xam ne nii da nga fekk julli gi, waaye julli aju moom daa bokk ci farata yi nga xam ne yonent alayhi salaatu wasalaam da cee tëkkoo ci ñàkk ci koy sàggane. Moo tax duñ wax mukk ne nit ki ilimaan ji mel na nii ba tax na ko bàyyi. Bu fekkee fii ak ma ngi mën a matal sarta julli yi la muy wax nag te waxuwut moom nga man sañ nga ko bañ a déglu, sañ nga ko bañ a déglu, kon bañ a teewe xutba ba te teewe julli ga rek. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na alxuraan daa wax ne jigéen ñi nañuy nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk. Mu gis ne léegi nag jigéen ñi at ak genn wàll la ñuy nàmpal, di wax ne soo ko nàmpalee 2 at xelam da dul neex. Muy laaj luy àtteb lislaam ci loolu. Waaw, lislaam moo wax ñuy nàmpal 2 at yu mat sëkk. Moo waxit ne ëmb ak nàmpal 30 weer la. Ci loolu la boroom xam-xam yi sukkandiku ba wax ne kon ëmb gën jaa néew dana mat 6 weer. Kon ku am soxna joteeg moom mu am 6 weer am doom, day jàpp ne yaa jur doom ja. Doom jooju am 6 weer juddu nag 2 at yu ma sëkk lañ ko war a nàmpal mu door a mat 30 weer. Moo tax it ki nga xam ne dañ ko ëmb 9 weer nag mu door a juddu, moom buñ ko nàmpalee 21 weer, bu boolee 21 weer ak 9 weer yi ëmb muy ne nekk 30. Moo tax boo mënees na ko feral. Loolu moo tax mag ñi doon sukkandiku ci ne ku nàmp 21 weer mën naa fer bu fekkee ne ëmb ba 9 weer lañ jublu. Waaye ki nga xam ne 6 weer képp lañ ko ëmb moom bari su ko feral te àggut ci 2 at. Amaa wax ne bu nàmpee ba matal ñaari sëkk day xel ma du neex moom, loolu xaw ma cosaanam wax dëgg yàlla. Damaa jàpp ne lu ñuy wax noonu rek, waaye yàlla moom li mu digle lu ne aw yiw la, lor nekkut ci yàlla, amul lor nekkut ci lu mu digal ab jaamam. Lenn ndigal loo xam ne lor da cee bàyyi ko jëm si jaam bi amut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy liggéey ci loo xam ne daganut, ndax alal dañ cey jëlee mën na dañ cey war a génne asaka, ak it ndax buñ ci defee lu baax dem ci màkk wala ñu dimbali ci nit dana lay amal njëriñ. Waaw, alal bu lewut amulul njëriñ boroom, jëmmi alal jëpp la war a tàggool. Kon am lu mu cey joxe asaka lu muy teewuru ci am, maanaam jëmmi alal ji la war a tàggool ndax lewu. Alal ji nga moom, moom ngay ci ngay génne asaka, ci moom ngay def lu baax mu amal la njëriñ. Waaye alal ji nga fàggu ci anam gu lewut nag moomoo ko, da nga ko war a joxe tàggoog moom. Tàggoog yi doo ci yéene saraxe, doo ci yéene may, da nga ci yéene bañ a jëfandikoo lu aram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey ci anam goo xam ne dëgganut, alal jam ci am ndax da cay génne asaka, ak it ndax mën na caa def lu baax, da ciy dem màkk wala mu ciy dimbalee ñi ngi dem màkk, ndax dana ko jariñ. Alal de bu lewut moom du jariñ boroom, du jariñ boroom. Te it la ko war mooy mu tàggoog alal ji, tàggoog alal ji ci anam goo xam ne du ci yéene saraxe, du ci yéene maye, du ci yéene dara, ndax moomu ko. Day bokk ci sarti tuub gi. Tuub gi mooy da ngay tàggale koog alal ji ba noppi nag jéggulu sa borom li nga doon def te jaaduwut. Kon ñu mel noonu alal jooju buñ ci demee màkk it amul njariñ, buñ ci saraxe woon wala ñu maye ci wala ñu dimbale ci duñ ci am tiyaaba ndax moomuñ alal ji. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل